Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff amal nañ ko nag bisub 5 fan ci weeru mai atum 2026. Ñoom nag daal dañuy daaneel nag ab benn réseau bu nga xamante ni daal mi ngi woon foofee ne ci diwaanu Médina, ci rue 6, nga xamante ni nag kuréel gi daal ñoom leen rek moo nekkoon seen liggéey, moo di falsifier ay documents administratifs, waaye tamit nag fexe daal ba it nag intervenir ci ay marché public yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, loolu du seen it nag cër, waaye tamit sax defar nag ay cachet yoo xamante ni nag baaxul ci turu Direction générale des impôts et domaines di DGID. Waaye tamit nag, mbokk yi, ay itam yeneen ci ay xeetu entreprise yoo xam ne daal nag ñoom sax dañ doon fexe daal nag, mbokk yi, nag bay dana falsifier seen ay këyit nag. Loolu lépp daal nekkoon ay liggéey yu nga xamante ni nag ñoom kuréel googee ne ñu ko doon def. Gannaaw sax biñ leen jàppee nag, fekk ñoom daal nag, mbokk yi, ay mbirum contrefaçon yu bëree bëri. Li xibaar yi xam ne rek moo di sax ay cachet yu bëree bëri ci yuñ teg loxo daal nag, loole sax ñu ngi ko doon itam nag mbuboo ki turu DGID, mu di Direction générale des impôts et domaines. Waaye tamit nag, mbokk yi, daal itam nag yeneen sax ci ay itam nag xeetu quitus fiscaux daal, ay kayit yu bëree bëri yu nga xamante ni nag ñoom fekk nañ ko ci ñoom. Kiñ ci njëkk a jàpp sax nekkoon nag ku nga xamante ni mi ngi doon liggéeyee foofee ne ca Direction générale bu impôts et domaines nag, nekkoon sa ab informaticien, waaye itam nag liggéey fa diggante atum 2004 jëm atum 2017. Moom sax bi nga ko laajee daal weddiwul benn yoon nag la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Ñu ci jàpp népp nag, mbokk yi, li ngeen di toppee nag moo daal mbirum association de malfaiteurs, faux et usage de faux en écriture publique et authentique, waaye tamit nag mbirum contrefaçon de sceau, timbre et cachet de l'État. Mu nekk daal nag ay charge yu nga xamante ni jamono bi, mbokk yi, loolee te nañ ko seen daal di xaar ngir mbokk yi ñoom itam ñu jébbal leen fa nga xamante ni fa la mbaxana doonee benn, ngir ñu xool ana ban dogal la ñuy jël ci ñoom. Mbokk yi, tamit beneen liggéey bu am solo bu nga xamante ni suñu jàmbaar yi di armée bi nag def nañ ko nag foofee ne ci diwaanu Casamance. Forces armées sénégalaises itam nag daal di nag conduit diggante 1 fan jëm 7 fan ci weeru mai atum 2026 nag ci ab opération de sécurisation moo xam ne ñu ngi ko woowee Elol. Loolu nag, mbokk yi, ñu amal ko nag ci ay localités yu mel ni daal Masaraan, Jéey, Junji, Balla, Ugondor ak itam nag yeneen gox yu nga xamante ni ñoo ko daal. Mbokk yi, ci sayte nag lañ daal nag itam neutraliser daal ay groupe armé yu nga xamante ni nag, mbokk yi, daal ñoom nag ci ay itam nag activité criminelle lañ daal di impliqué woon. Waaye tamit nag fexe daal nag, mbokk yi, ba découvrir daal ay itam bërëb yoo xamante ni daal dañ ko doon bay la nga xamante ni moom moo di chanvre indien. Li xibaar yi xam ne nag moom moo di rek nga gàtt, mbokk yi, 3 tonnes nag ci ay chanvre indien nag daan nañ koy itam nag jàpp. Waaye tamit sax nag, mbokk yi, daal nag neutraliser yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni nag ñoom def ko ñaawte fi daal dañ fa doon amal nag la nga xamante ni moom moo di culture boobee ne. Mu nekk daal nag ab opération bu am solo bu nga xamante ni daal nag moom mi jiite foofee di colonel Cheikh Gueye daal dinay saluer bu baax a baax te nag anam bi nga xamante ni nag noonu la ko élément yi daal defee sur le terrain, ba itam nag daal di am itam nag ndam lu rëy lii nii. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni mi ngi xewee foofee ne ci diwaanu Gàddaay, ñeel daal mbirum benn xale bu jigéen bu toll ci 17 di wokki turu Ebou Mbaye. Moom daal nee nañ sax gannaaw ay fan yu nga xamante ni nag mi ngi réenoon ay mbokkam daal, magam bu góor sax moo ko daal di wër ba gis ko nag ca benn kër gu nga xamante ni mi ngi foofee ne ci diwaanu Gàddaay. Waaye itam nag anam bu mu ko gisee daal jaarul yoon benn yoon, ndax daal xale bu jigéen bi sax nangul na ni kat magam bi nag moom daf doon jaay boppam nag itam sax de nag dafa am ñu nga xamante ni ñoom ñoo ko dugaloon foofu ci nag la nga xamante ni moom moo di business boobee ne. Ka ko fa dugal sax mu di benn soxna su nga xamante ni mi ngi yokki turu Zeyna, moom moo di intermédiaire bi nag, ak itam sax ku nga xamante ni mi ngi yokki turu SS Fall. Moom sax moo doon dugal nag la nga xamante ni moom moo di numéro xale yu jigéen yooyu ne ci biir réseaux sociaux yi, ba sax am ay ña nga xamante ni ñoo di ay client. Waaye daal nag, mbokk yi, 144 ci ay préservatif nag fekk nañ ko ci biir nag kër googee ne, ay lubrifiant ak nag, mbokk yi, yeneen ci ay xeet nag itam nag jumtukaay yoo xamante ni ñoom jigéen yi jaay seen bopp nag ñoom ñoo ko doon ñu yor. Gannaaw sax biñ ko yëgalee nag, élément wu commissariat bu Yëmbal ñëw te nag ibbi ab l'enquête, ñoo amal ab descente foofu ne ci kër gi daal, jàpp nañ fa daal nag benn livreur bu nga xamante ni nag mi ngi koy turu MMC, toll ci 20 at, ak nag benn waay bu nga xamante ni mi ngi koy turu M Diouf, di ab maçon, toll ci 25 nag, ak itam sax keneen koo xamante ne daal nañ sax ab chauffeur la, toll ci 33 nag, dëkk foofee ne ci diwaanu Géejawaay. Ñoom ñëpp nag sax mu yóbbu nañ leen foofee ne ca kanam procureur nag, di leen toppee rek la nga xamante ni daal moo di nag, mbokk yi, mbirum proxénétisme nag ak itam sax complicité de proxénétisme ak nag, mbokk yi, daal yeneen ci ay charge yoo xamante ni nag te nañ ko ci seen Ak itam daal nag lu mënti am daal, xale bu jigéen sax daal nag ay parents jamono bi porte nañ plainte nag ña nga xamante ni ñoo ko dugaloon ci réseau boobee ne. Mbokk yi, mbir mu doy waar itam nag daal di xew foofee ne ci diwaanu Nioro, ñeel daal benn xale boo xamante ni nag ab élève la, juddu woon nag atum 2014. Moom nag la seen benn dëkkandoo daal nag doon jàpp rek di ko itam sàkku ci jamono bi nga xamante ne nag mu ngi doon ñëw jiwut ndox ci kër googee ne, ba sax mu daal di ci jëlee ab ëmb. Neen nag moom xale bi sax ka koy jàngal nag moo dem ba def la nga xamante ni moo di constat boobee ne, gannaaw nag ay enquête yu xóot yu nga xamante ni nag amal nañ ko ak ay bàjjen gox jigéen ñoom xale bi daal, mu wax leen nag la nga xamante ni moo daal di xew carrément, ba sax itam nag ni ñu bëggee woon nag daal di noyé la nga xamante ni moo di problème bi. Waaye nag sax moom waa gi def loolu nag jamono bi jàpp nañ ko, donte sax nag daal dinay weddi la nga xamante ni lañ ko doon toppee ne mu jàpp naa nag loolu yëpp daal nag mbokk yi ay mbirum njuuj njaaj la ak nag itam nag la nga xamante ni nag moo di tuuma. Waaye jamono bi daal nag mbokk yi ñu ngi koy itam nag xaarani ana ban dogal le procureur di jël ci moom. Mbokk yi, itam rek ñu àddu nag ci beneen mbir bu nga xamante ni mu ngi xewee foofu yeneen ci diwaanu Ndar Géej, ñeel daal ab xale boo xamante ni nag dañ ko nag daal di abandonné ci suufu garab ci quartier Ngaleel. Ngaleel nag nekk foofee ne ci diwaan Ndar nag. Li ñu xamle sax moo di nag benn jigéen boo xamante ni nag moom moo doon itam nag génn daal dox ay soxlaam nag, moo gis liir ba ci suufu garab boobee, ba sax ni ñu woowee nag élément wu commissariat bu Saint-Louis. Ñoom itam nag daal di nag woo sapeurs-pompiers nag ba ñu yóbbu sax itam xale bi foofee ne ca pédiatre bu l'hôpital régional bu Saint-Louis. Waaye itam nag di ibbi ab l'enquête nag ngir xam dëgg-dëgg nag mbokk yi daal ana kan moo jur xale boobee ne nga xamante ni ñu ngi ko bàyyi ci suufu garab foofee ne ca quartier Ngaleel ca diwaanu Saint-Louis. Waaye nag mbokk yi, ñu àddu itam nag ci ab meeting bu nga xamante ni ñu ngi ko war a amal foofee ne ci diwaanu Mbour Géej. Ña ko sax war a amal foofu nag ñoom ñoo di élément wu coalition bu Diomaye Président itam nag. Waaye daal nag moom Cheikh Bara Ndiaye jàpp nag foofee sax daal nag la war bi itam sax nag gën a nar a confirmé, ndax foofu daal nag nekk daal ab bërëb bu nga xamante ni fa la ñu porté woon nag candidature kii di président Diomaye. Mu jàpp ne daal nag loolu yëpp daal nag mbokk yi ay xeetu trahison la yu nga xamante ni nag jamono bi dañ koy nemmeeku ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci coalition Diomaye. Ca booba jamono nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo nga coalition bi daal jàpp nag meeting bi daal kenn du leen ko tere def, ndax ñoom nag liñ ko jàppee rek moo nag mbirum delloo njukkal ci itam nag sax kàddu ngor ya nga xamante ni nag moom jiitu réew mi tout le temps nag daf ko yëg nag jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ak ñoom ak coalition bii nga xamante ni ñoom ñoo koy nag daal di porté ca bopp réew mi nag. Loolu nag mu nekk ay kàddu yoo xamante ni ñoom ñu faree ci coalition Diomaye ñoom ñoo ko daal di yëkkati. Ak lu mënti am daal itam nag beneen itam nag xew-xew war a am foofu daal foofee ne ci diwaanu Mbuur daal. Mu mel ni saa nag am na nag ñu organiser ab daje nag ci ñi faree ci parti Pastef itam sax nag ka def publication nag moom moo di moom mii di Maître Tall itam nag bokk sax ci député Assemblée nationale. Moom jàpp daal nag itam nag bis boobu daal mi ngi ciy woo itam nag bépp membre Pastef itam nag ngir sax nag ñëw itam nag amal daal la nga xamante ni moom moo di ab hommage bu rëy rëy nag jagleel ko ka nga xamante ni moom moo di Talla Tall itam nag di ab martyr boo xamante ni daal ci projet bi la daanoo ci itam nag toolu xare bi. Ak lu mënti am itam daal nag mbokk yi ñu ngi xaar nag le 9 boobee ne diggante ñaari kuréel yii nii seen xew-xew yooyu ne mbokk yi ana fan lay mujj ci bëtu askan wi. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, soxna si ma leen di bëgg a tegal, yéen a ngi dégg fan yi góor gu ñu naan dañ ko itam nax ba këram daanaka dañ ko faa génne bañ defal ko kañot. Soxna si moom itam daanaka même problème la dund, te nag li jaaxal ñëpp moo di tur bi góor googu yëkkati woon keroog, moom itam kooku la yëkkati daal di koy accuser. Dama leen di bàyyi rek ngeen déglu mbokk yi ni mu demee du début à la fin.
Bi moo taxoon ma woo leen parce que sama borom kër dafa acquérir terrain bi depuis 2009, mu amoon titre foncier global, mu génnee def titre foncier individuel am, mu nekk ci turam, am léppam. Léegi depuis 2021 dafa am benn dame bu ñëw tabax kër gi, mu ni moom moo ko moom. Elle se nomme Khady Diagne. Voilà. Mais depuis lors, depuis 2021, heure bu ñu defee arrêt DSCOS, parce que ñun bi ñu ko signalé rek dañu ñëw xool, parce que dafa am ko waxoon sama borom kër ndax yow yaay tabax, kooku nekk man tabaxuma. Mu ne ko d'accord, mais am na ku ñëw ci kër gi nee na yow yaa ko yónni, moom mooy tabax. Ma ne ko non, non, tabaxul. Après mu ñëw kër ga Yoff, bi mu ñëwee expliqué, ma ne ko non, xaaral ñu woo Cheikh. Bi ñu woowee Cheikh, mu ni moom du moom.
Kan moo ñëwoon kër ga?
Ahmed Ndir, ki doon garder terrain bi avant. Yaa ngi dégg, ki clôturé woon terrain bi yëpp, moom moo ñëw wax loolu. Après par la suite ñuy dem ñëw ñu ni bu ko tudd Khady Diagne moom moo ñëw mooy tabax terrain bi, nee na moom moo moom terrain bi. Ñu yéeg wàcc, sama jëkkër bu ñëwee Sénégal yéeg wàcc yéeg wàcc, heure bu ñu demee présenté DSCOS, présenté papier yëpp. Après moom mu ni moom la dame bi ñu présenté papier yi, ñu ni leen nañ ko régler à l'amiable au niveau de DSCOS. Mu ni moom amul document, mais nañ ko régler à l'amiable.
Moom ndaw si amul.
Mais daf nañ ko réglé à l'amiable. Boobu proposé na sama jëkkër fii.
Amul benn document.
Benn document, amul document bu valable, parce que titre bi mu indi ci kaw si copie ci sama bosu jëkkër la, copie am ci la indi. Xam nga titre foncier kenn du ko bindee sax bic lañ koy bindee à la main. Xam nga kon benn par nit, yow yaa am, yow yaa tudd sa tur pour yow sa titre foncier, kii bosam noonu noonu lay demee. Léegi bi ñu demee, moom xam na ni tegul dara ci loxo gendarme yi. Après ci la proposé sama jëkkër ne ko pour fii cité Sëñ Mourtada, mu jox ko 250 mètres carrés, xam nga 300 mètres carrés ak 30 millions. Sama jëkkër ne ko man bugguma, boo ma joxee milliard sax bugguma, sama suuf laa. Depuis lors nag ñu yéeg ak a wàcc. Heure bu ñu xamee ni tabax commencé na tabax, ñu dem DSCOS. Bu ñu defee arrêt DSCOS comme nii, bu ñëwee lendemain bi effacé arrêt DSCOS bi, continuer di liggéey liggéeyam. DSCOS autorité la. Donc pourquoi man lii sama man li may déplorer mooy pourquoi bu DSCOS ñëwee def seen arrêt DSCOS, moom da koy effacé, ñëw continuer liggéeyam, dara du ko ci fekk depuis 2021, depuis 2021 lii.
Lan moo tax mu bëgg ngeen def ko, ngeen arrangé ko par à l'amiable, te sachant que moom nee na moom terrain bi?
C'est ça, man je me dis que man du ma ñëw di arrangé wu à l'amiable. Man mi en décembre fii proposé na ma nañu xool fii wala feneen ci ginnaaw, fépp moo ko yor pour man mu jox ñu foofu, ñun ñu bàyyi fii. Ma ne ko soxna si, mu ne ma naam. Ma ne ko man sama borom kër su ma déggaloon yow, terrain bi doo ko fi fekk ba ñuy wax naan kaay ma jox la fii, kaay ma jox la, te yow leer na ne li yow moomoo, parce que man du ma proposé lu ma moomul. Mu ne ma noo papier yëpp a ngeeg man, soo bëggee dinaa jox papier yi. Ba tey ba sànq mu ngi noonu. Mais Khady Diagne daal dafay tooñ, parce que nit mënul nekk àll liggéey xaalisam, ñëw jënd des millions, jënd terrain am, nga ñëw xëy ne da nga koy jaay doole pour jël terrain am. Ne ko nag yow yaay bàyyi, man du ma bàyyi, yow yaay bàyyi terrain bi par force. Peut-être foofu la ko tegoon, mais man am naa yaakaar ni ak lii ñu def nii tey, am naa yaakaar ak autorité yi toog léegi, bu ñu jotee ci lii duñ ko seetaan, duñ ko seetaan, parce que injustice lañ doon jooy ba injustice ba ñu am ndam tey, am président bu bees. Est-ce que comprendre? Yaakaar naa ne injustice bi kon dinañ ñu ko mën a réparer, te fuñ ñu woo mën nañ leen wuyu, indi suñuy papier légal, du ay copie wala dara, des papiers légaux. Bu fu ñu woo mën nañ ko indil.
Kon yoon ngeen preuve yëpp luy wane ne carrément yéen a
Ñun ñoo moom terrain ba auto, mais ba autorisation de construire sax ki ka am benn la war a nekk, mais ci turu ki moom kër gi moo ko am, muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndir. Moom sur quelle base lay tabaxee? Ku amul autorisation de construire munoo tabax.
Est-ce que dem nga si yoon? Parce que depuis 2021.
Dem nañ tribunal, mais tribunal bi ñu demee, xam nga rek njuuj njaaj, corruption bi, dañ ni moom amul kii, kon na deful infraction. Mais ku ñëw fekk domaine privé jàmbur, nga ubbi ko, tabax, commencé di tabax, infraction amul foofu ci propriété privée jàmbur, loo xam ne da nga ñëw fekk ñu clôturer ko ba tëj ko. Donc kon kooku procureur dafa def lu ko neex, mais yóbbuwaat nañ ko ci beneen chambre pour ne bu ñu tabaxati la, bu ñu laalati bâtiment bi, parce que DSCOS daf ko séquestré, amatuñ kenn amatul def laal bâtiment bi ba ñu def enquête ba xam exactement fan la dëgg gi mujjee. Voilà, looloo tax arrêt DSCOS. Mais moom toujours dafay ñëw soulever arrêt DSCOS bi, effacer ko, continuer liggéeyam. Donc man dama ni autorité DSCOS autorité la, pourquoi la dame di toujours di lever seen autorité?
Est-ce que réagir na si moom?
Non, DSCOS non, DSCOS mës démolir na ko en 2023, mais bi mu ko démoliré ñëwaat, bi mu démoliré en 2023 ñëw na tabaxaat pour ñu médiatiser ko rek ba ñëpp jot si, parce que xam nañ ak force internet bi ni mu mel. Looloo taxoon ma woolu leen pour nun ñu ci mën a jàppalee tas ba mu dugg ci nopp ñi mu war a dugg. De ñi xaar nag kii bi le 2 mai, incha Allahu rabbi, le 2 mai procès bi, incha Allah. 39 millions en 2009.
Defal na leen ay proposition pour ngeen xool fii ci alentour yi fu mu leen mën a jox.
Personnellement, man Zeynabou Diop, personnellement, elle m'a fait des propositions fii. C'était le 27 décembre, 27 décembre, mu ni ma nañu xool fii yëpp, fii nii ci ginnaaw, fii yëpp ak ci ginnaaw. Ndax ba pare ne ma yow neex ngaa waxal parce que dal nga, tu es bien éduqué. Ma ne ko man sama jëkkër, mu ni ma ne ko maa gën a bëri histoire, mais on est des gens civilisés, moo tax dañuy def yëfu nit ku civilisé.
Mu proposé waat sama jëkkër sëñ Mourtala fii ginnaaw DSCOS 300 mètres carrés, 300 mètres carrés ak 30 millions. Sama jëkkër ne ko par principe daa bugguma. Sama jëkkër fii moo ko fii moo kan daam bi. Waaw, parce que peut-être am na keneen ak keneen ku mu am na keneen ku mu koy tabaxal. Peut-être am na keneen ku mu koy tabaxal, du ma wax lu ma xamul. Mais pourquoi munul bàyyi fii? Fi mu ñuy proposé na fa dem. Fi may man loolu laa xam, fi mu ñuy proposé na fa dem. Bu fa demee na fa dem, na fa dem tabax te bàyyi ñu ñun ak sunu yëf, sunu suturlu. Waaw, bien, merci. Ah, damay génnaat pour opinion bi, préciser aussi la fois passée, parce que des fois ci yenn moment émotion yi ci ngay wax, parce que ñëpp xam nañ ne avocat du jaay suuf, notaire mooy jaay suuf. Mais période boobu nit ñi comprendre nañ, parce que émotion bi la ak lu la bett mën la. Aha, looloo tax la fois passée dama gis waa famille Mbeng, soi-disant famille Mbeng, génn ñu def démenti ne ñoom famille Mbeng ñoom ñooy ñëw taxaw di wax ci kër gi ci kaw dañuy setal seen jigéen Khady Diagne, ndax man dama ko tuumaal, dama tooñ gor. Ñun depuis suñu première sortie waxuñu ci waxu famille Mbeng, tudduñu tamit Oumou Wade, parce que ñun Khady Diagne la ñu amal problème, Khady Diagne la ñu demal tribunal, Khady Diagne la ñu dem DSCOS. Donc du coup moom génn waa famille Mbeng ñëw taxaw di wax naan dañ may porter plainte wala dara, man loolu tax ñun interpellé wuñu leen ñoom directement. Voilà, ñëw nañ taxaw wax ne kër gi ñoom ñoo ko moom. Loolu mënuma si avancer parce que sujet bu ma maîtriser wul la. Li ma maîtriser mooy depuis 2021 ñu ngi nekk yéeg wàcc, toujours DSCOS bu defee arrêt, ñoom ñu ñëw dindi arrêt bi, continuer di def. Le deux passé la ñu amoon audience ak ñoom, ñoom ñoo parti boobu ñoo demandé waat renvoi.
Ñoom parti boobu.
Waaw, ñoom Khady Diagne ñoo demandé waat renvoi. Te ci sa vidéo dama dégg ñu ni état, ah, tribunal daf ñu débouté. Dañu débouté mooy ñoom jox nañ leen gain de cause, te du demeewul noonu, dañu defaat renvoi pour le 16. Te tout le temps nag, je précise, ñoom ñooy demandé renvoi bi.
Ñoo sàkku ñu renvoyé.
Ñoom toujours ñoom ñooy demandé renvoi bi.
Ñu ngi ci ñaata renvoi?
Bii mooy troisième renvoi, te gëm naa ne bu troisième renvoi bi jàllee, juge bi dina def liggéeyam, parce que trois renvoi lañ leen autorisé.
Plainte bi nga xam ni waa ji ne ci famille Meng la bokk, nee na daf la porté, dañ leen la porté plainte, yéen famille, ndax jot ngeen?
Non, depuis lors man jotuma plainte. Te d'après suñuy investigation, ñooñu bokkuñu famille Mbeng. Ñun Yaxya Mbeng la ñu amal affaire ak Khady Diagne. Pourquoi depuis lors Khady Diagne génnul à visage découvert, Yaxya Mbeng tamit génnul à visage découvert comme man ni ma koy defee, mais ñu indi ñaari nit? Après samay investigation, kenn ki mu ngi tudd Maam Cheikh, dëkk Caaroy. Keneen ki mu ngi tudd, comment dirais-je encore, Khalifa Ndoye. Keneen ki mu ngi tudd Khalifa Ndoye. Ñoom ñoo génn, mais comme ñoom famille Mbeng lañu.
Mooy kii?
Mooy ki soloon trait trait yi, voilà, chemise longue manche bi ko bleu bi ak kookoy Maam Cheikh. Keneen ki mujjee wax kookoy Khalifa Ndoye. Yaa ngi dégg? Donc comme ñoom seen waa kër maam la ñuy défendre seeni yëf, pourquoi ñuy nëbb seen kanam? Te tamit beneen chose bi mooy DSCOS dafa def arrêt séquestré fi, mais xool leen, ligne la ñu takk, monter antenne parabole si kaw, xëcc courant si poto bi.
Mu mel ni dafa am ñu fi dëkk.
Dafa am ñu fi dëkk, mais DSCOS def na arrêt. Pourquoi ñuy ñëw jox ñooñu caabi ba ñuy ubbi di dugg di leen nu mu leen neexee, te DSCOS dafa séquestré kër gi?
Ñoom ci seen ay wax liñ naan yow amoo ko, nee nañ amoo titre foncier bi, si avocat nga ko jëndee, si avocat nga ko jëlee, loolu lañ wax.
Non.
Ak xawma acte notaire xawma daal.
Acte notarial bi ñu lay wax ni ñun nañ ko génnee. Ñoom bu ñu bëggee acte notarial bi, ñu xam, ñoom xam nañ fi ñuy dem, ndax xam nañ ban notaire moo ñu jaay. Nañu def seeni ñoom xam nañ notaire bi ñu jaay, nañ dem foofu. Bu ñu demee foofu, notaire bi dina leen génneel droit réel bi nekk ci sunu tur. Terrain bi benn droit réel moo ci am, muy turu Cheikh Ndir. Ñoom comme noonu la Oumou Wade dafa yor ay papiers légal, na ko génn si opinion bi. Opinion bi nag daal di def nag juger, après ñu xool tribunal lu mu ñuy jox encore. Mais une fois de plus, tribunal débouté wul kenn, ñoom ñoo sàkkuwaat renvoi bi pour le 16, incha Allahu rabbi.
Kon gañe bi ñu naan ñoom ñoo gañe procès?
Gañe wuñ dara, gañe wuñ, parce que ñoom à chaque fois ñoom ñooy sàkku renvoi. Ah, man loolu laa, man daal li ma siy dolli mooy Nañu bàyyi lii, parce que toujours, à chaque fois nii def arrêt, bu ñu defee arrêt, ñoom ñu ñëwaat def lu leen neex. Nit a ngi fi dëkk. Lu tax nit di fi dëkk te DSCOS dafa def arrêt? Li may dénoncé waan mooy waa Sénélec ñu ngi nii, kër gi am na courant. Fa lañ jëlee courant? Amul compteur. Ci kayitu jaa borom kër gi mooy def demande pour am compteur, te ñoom amuñu ko. Léegi courant bii ñi fan lañ ko jëlee? Ça veut dire que dañuy sàcc courant bi. Ça veut dire que dañuy sàcc courant bi. Man loolu laa amoon si lu may wax.
Kon nag mi ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ak daal lu mënti am nag, tur bii nag yaakaar naa mi ngi bëgg a bëri. Xaw ma nag ba xam moo nekk ci dëgg ou pas nag, waaye daal franchement parlant nag mi ngi bëgg a sérieux, ndax tout le temps nit daal lay itam tudd ci ay mbuxum. Bu doon benn nit sax ñu ne waaw, waaye nag ëpp na ñaari nit yoo xam te ne daal même personne lañ joxoñ nag. Loolu yaakaar naa am nañu seen liggéey màcc ci itam nag liggéeyanti ko, dañ leen koy bàyyi rek mbokk yi. Xam naa nag dañuy ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Dafa am benn yaay boo xamante ni mbokk yi toog xool ni jamono di doxee nag, jàkkaarloo doom bu jigéen, bëgg ko jox ay conseil. Mu ne ko: ma fille, dans la vie, respecte-toi avant de chercher le respect des autres. Choisis toujours la vérité, même quand elle est difficile. Ne laisse jamais quelqu'un éteindre tes rêves ni décider de ta valeur. Sois douce dans tes paroles, forte dans tes décisions et patiente dans les épreuves. N'oublie jamais d'où tu viens. Garde la foi en Dieu et fais le bien autour de toi. Mbokk yi, dafa jàkkaarloo doom bu jigéen, mu xam ne nag doom ji at yaa ngi sori. Mu ne ko: yow sama doom, balaa kenn di la jox cër, balaa kenn di la respecté nag, yow yaay njëkk a jox sa bopp cër ba pare nii li respecté la. Loolu nag mooy ki sol lu baax ci xam yaay kan, fooy romb nag am maanaam benn dignité booy dégager, bu ko defee kenn du la ñeme. Waaye bu dee nag itam da ngaa am noo mel rek, ñëpp dañ lay ñeme. Mu ne ko daal moo tax kon lépp looy def daal ci àdduna, ànd ci ak ngor, ànd ci ak jom, waaye tamit nag comportement bu rafet. Waaye nag mu ne ko am na fooy toll encore, na la dëgg dong ñor, na dëgg dong nekk sa arme. Ndax nag même bu dee dafay metti, del wax dëgg sa digganteeg sa borom kër, sa digganteeg say xarit, fa ngay liggéeyee, na dëgg nekk sa arme rek. Mu ne ko ndax dëgg daal mooy njëkk, mooy mujj. Mu ne ko waaye nag am na fooy toll aussi nag, bul nangu kenn daat la itam nag yàqal say mbëbët, wala nag jël maanaam décision ak sa place. Yaa xam li nga bëgg, yaa xam li lay jëmal kanam, yaa xam li lay jëriñ. Kon donc boo jël décision, jëloo ko sa bopp. Mu ne ko waaye booy wax doom, na nga wax ndànk, bul yuux kenn, bul xeelu sa borom kër boo ko amee, bu ko yuuxu, bul xaawi suturaam, boo joteeg moom sax bu kenn xam ni da ngaa joteeg moom. Mu ne ko waaye nag bul fàtte mukk doom, dina am yenn saa lu neex ak lu naqari luy ñëw ci dundu doomu aadama. Ay doom, bu loolu ñëwee na nga xam ni nag noo koy gérer. Waaye doom, na nga xam ni am na foo jóge de, te fa nga jóge nag mbokk yi ñëpp ñu respecté. Waaye nag ak lu xew ci sa biir àdduna itam nag doom, bul fàtte Yàlla, ndax Yàlla moo fi nekk. Mu ne ko nag doom, fi ma la koy tëjee moo daal ci lépp loo mën a def ci lu baax, def ko, ndax lu baax moom boo ko defee doo ko mës a rëccu. Mosoo gis nit ku def lu baax rëccu ko. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, loolu moo nekkoon yenn ci ay conseils yoo xamante ni nit moom yaay ji jox na ko doomam ci conseil nag. Waaye nag mu nekk daal conseil mbokk yi ci bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi toll ci buntu àdduna. Na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Mbokk yi, foo ay nekk daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bégg, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziyaar bu wér moom itam nag. Adja Nogay nag moom xam naa ne temps yi nag dafa réer, waaye Yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax. Waaw, moom Adja Nogay Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi, maa ngi koy ziyaar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp, macha Allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, waa fële waay Chine, ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha Allah daal mbokk yi, foo ay nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag ziar bu wér, macha Allah. Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér.
Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, bégee ko macha allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse maa ngi lay ziar, ah ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar macha allah. Kevin Massé ah depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax macha allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis macha allah, maam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52 ziar naa la, jërëjëf amin. Papa bi yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88 maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi ah Ami Dieye, soxna Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha allah. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Fatou Camara, yow itam nag maa ngi lay ziar, ah maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah, merci beaucoup. Ah soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol macha allah. Mbokk yi kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.